Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi ñuy seetaan ak yi ñu bokkal nekk fii ci tool yi. Li ñu andi fii tey nag maanaam ñëw taalibe la, ndax sunu sëriñ, sunu mag sëriñ Mbacke Fat Mariamu Ndiaye ak njabootuk Cheikh Darou Assane Ndiaye ñoo teew fii. Tant yi ngeen gis ak njaboot gii ngeen di gis yëpp njabootuk sëñ Darou Assane lañ. Li ko waral nag mooy sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Abdul Khadir moo jox ay tool ak ay taalibeem ñu ñëw ci, ma bokk ci biir njaboot googa ànd ak ñoom ñëw ci tool yi ngir liggéeyal Sëriñ Touba. Loolu moo tax ñu ñëw fi. Bi may ñëw fii ndax yoonu njëkk tey ma ñëw fi di wax fii ñu taxaw ak Touba mat na 100 kilomètres, xam naa ne bu néewee ba néew 140 kilomètres. Kon bi may jógee Dakar maa ngi fa jullee fajar rek, damaa génn ci jàkka ji rek daal di dugg ci oto bi. Bi may ñëw fii daanaka dañoo accès rek julli tisbaar. Kon loolu da ngay xam ne lu sori la te amut aw yoon, amut tëli, daanaka amutub raanraa sax bu baax. Kon ku mel ne sëñ Bass Abdou Khadir mën a jóge Touba daw 140 kilomètres ñëw ba fii mu def fi ay tànt, daanaka ay néeg yoo xam ne néeg yu yërëmtalu yu wuuteeg yam bàyyi ca biir dëkk ba. Loolu boo ko gisee rek, boo fi ñëwee rek di nga xam ne kii moom am na lu mu bëgg. Xaw ma nag li mu bëgg moo ko xam, waaye am na lu mu bëgg. Bi ma ñëwee fii ci dal bi tamit, bi ma agsee li ma njëkk a wax sëñ Daam Dumbe mii nga xam ne sama mag la, dama ko ne ndeysaan lii de xel koom rek la ma joxaat, mooy jamono yi fi sëñ Saliou nekkee des di woote xelkoom ji nii rek lañ ko daan dundee. Kon kilifa goo xam ne am nga lépp daanaka ba wutatoo dara, wala boog lépp sax lu nit di wuti mi ngi xëy di la wut, yow nga mën a jóge ci Touba jaar ci ay oto foo xam ne daanaka day yàq oto, di ñëw ba am 140 kilomètres, samp fa sas néegu ñax, toog ak sa mbaar mu tàng, toog fa yor say tool di bay. Loolu ku ko def am na loo bëgg lu bokkut ak àdduna, te loolu la sëñ Bassirou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir def. Loola nag mënuñu koo natt lu dul la sëñ Touba nekkoon, mooy jàng ba xam, di jëfe la nga jàng ba noppi, maanaam di jaamu yàlla. Jaamu yàlla gi nag mooy liggéey. Liggéey bi nag la ca gën a lew mooy bay. Mbay moomu nag maanaam sëñ Touba da koo sampe yoonu murit. Mbooleem seex si tàmbalee ko ci maam Thierno ba ci sëñ Darou Assane Ndiaye ba ci sëñ Massamba, koo mën a jël dañoo amoon ay tool, ba ci Seex Moustapha sax mi taawoo ak sëñ Fallou ak ñoom ñëpp, ndindeeg bogoog gi ngay dégg yëpp ci ay tool lañ ko, ay tool la woon rek yu dem ba amu tur. Xam ngay tool bu fa nit ña newee bu yàggee mu ami néeg, bu yàggee néegee ami wanag, mu mujj nekk kër. Waaye mboolem dëkk yi ngay dégg dëkk dëkkaan ci yoonu murit yëpp mën ngaa wax ne ay tool la woon yoo xam ne dañ cay bay. Kon bu ñu demee tey ba jamono toll fi mu toll, bu fekkoon Serigne Bass moom xaalis lay wut, defe naa ne du taal oto daw 140 kilomètres yoo xam ne fi mu ñëw amut courant, amut ndox mu baax, amutub tëli, amut dara. Bu doon xaalis lay wut wala adduna moom du jëm si nii. Waaye kon da ngay xam ne la sëñ Touba nekkoon moom loola lay jéem a nekk. Ñun itam la suñu maam ya nekkoon ci kanamu sëñ Touba, ñu nit loolu la ñuy jéem a nekk. Loolu moo ñu dajale fii, loolu moo indi fii sëñ Bass. Waaye ñun it dañoo baaxoo fu sëñ Touba nekk, fu mu ñu woo bu doon barsàqit ñu wuy ji ko, lu mu ñu sant dinañ ko def. Looloo tax maanaam bu doon tool yi gannaaw Mali la nekkit, bu nee ñëw leen danañ ñëw. Loolu moo tax am nañ mbégte. Loolu yoon wi metti na, boo yegsee daanaka da ngay sëlmu doog a mën a nuyoo ji, ndax maanaam poussière bu bari. Waaye nag li muy mel noonu lépp maanaam noonu lañ ko bëggee, noonu lañ ko defee. Ndax adduna nit ki du caagi ne li neex rek moo lay jariñ, du caagi ne li nga xam dong it moo lay jariñ. Léeg-léeg ñu woolal ci loo xam ne xamoo ko sax te fekk loolaay sa njariñ. Léeg-léeg ñu woola ci loo xam ne du bànneex, waaye nag loolaay njariñ li. Te ñun sëñ Tuubaa nag wutuñ ci njariñ, wutuñ ci lor. Xam nga luñ wutuñ ci lor, wutuñ ci leen, liñ ci wut mooy njariñ. Liñ ciy jariñ nag sëriñ bee ko xam. Saa bu ne ñoo nii la rek noonu lañ koy defee. Léegi rek maa ngi ciy waxtaan foofu ci mbaar mi ñu toogoon ak sëriñ bi. Yoonu murit moom xaw ma luñ manqué, waaye ni gone yi moom am ñàkkuñ ñuy gone te gone yi tayee luñ. Waaw, gone yi tayee luñ. Bu doon tool yi bu doon fukkit jëm weer danañ fi nekk di ko def. Soo demee Ndakaaru café goo seen nit bokk ko di jaay, laaj ko Touba la dëkk. Koo seen mu yori montar di jaay, kuy jaay tàndarma, kuy jaay fëgg jaay, mbooleem xeeti njaay yi nga xam ne nit ku tayal du ko def, goneeg murit a koy def, surtout goneeg Bawol la ñuy jóge. Boo demee ba Dakar sax ba pàkk am na foo xam ne pàkk Lambaay lañ koy wax wala pàkk Bawol Bawol yi. Kon loolu day wane ne sëñ Touba moom def na ci ñun nangu ak nangoo liggéey ak nangoo sonn, bëgg a dunde suñu ñaq. Li ci des nag mooy àdduna day daw.
Ndax bu njëkk bañ daan bay aw fas boo ko mënee womat rek mën ngaa bay. Léegi nag da ngay jàngiwaat caterpillar. Noonu la ñuy jàngee tamit suuf si liñ koy def ak yooyu yëpp. Xam-xam daal lañ amagut bu doy. Waaye moom bu fekkee état bëgg nañu am autosuffisance bu lëkkaloog sëriñ sii nu tàllal tool yi, maanaam jàngal nu xam-xam ba nga xam ne kenn ku nekk boo àndeeg sëriñ bay lu yàgg, boo fi jógee da nga mën a dem wuti sa yëfi bopp di ko bay. Maanaam nga xam ne loolu xam-xam lay doon boo xam ne état ko moom, ndax sëriñ bi moom alxuraan la am jox nañu ko, gëm yàlla ak sëñ Tuubaa la am jox nañu ko, nanguloo suñuy xol ak suñuy cër. Waaye nag xam-xam bi àdduna laaj pour liggéey, kooku moom manqué le nañ ko su dee dëggay dëgg. Loolu nag dafa nekkut ci mënuñu ne ci sëñ bi la nekk, waaye état moo am lu mu ñu war a ci participer. Mi ngi mel ne fii rek sëñ bi mën na fee ñëw waaye mënu fee indi courant bi, ko état koy indi. Noonu la amee ci jëfi àdduna yi yoo xam ne maanaam état ko mën a def ci suñu biir bopp. Waaye daal bu nu dimbalee goney Bawal yi, dimbali goney murid yi, jàpp naa ne bay di dunde moom dana yomb ci Sénégal, ndax tayal moom am defuñ ko. Waaw, loolu moom ci gépp wet moom foo laam murid yi da nga yëg ne moom nangu nañ te tayeeluñ. Léegi nag li ñuy def ndax xam nañ ko xamuñu ko, loolu la ñuy wax. Waaye nangu geeg tayel gi moom, nangu gi moom mi ngi fi ak bëgg gi.